Foo ko Mansour Faye, Cour suprême, li ñu ko defal, lan lañ ko waxal moom bi mu demee dugal foofu rek, lu ñu wax?
Kon ni ko fu mu ne nii war na.
Mun ngaa dem fu la neex ba pare muy dem ñu téyewaat ko. Pour yow léegi justice bi kan léegi kon? Est-ce que amul ku nekk au-delà de la justice, ku ëpp doole justice? Kan la? Kan la? Est-ce que ñun lii moo taxoon ñu doon xeex?
Mais Karim, tout le temps ñoom dañuy des benn baat: bu ñu bëggee tey ji réew mi dox, dañoo war a ñu ñëpp nekk benn. Mais nekk benn boobu, nu ñuy def ba ñu mën koo concrétiser?
Loolu dafa mënul nekk, c'est trop tard. Benn loolu c'est trop tard. Man maa la ko wax, man bi muy mën nekk maa ngi koy wax. Benn dama tuuti en arrière.
Diomaye discours
Bàyyil ma muminu yàlla boobu, bàyyil ma muminu yàlla boobu.
Mais c'est le président de Il est important ñu
Mais c'est di xoolal, oui ma. Muumin la ci république bi. Jomaay muumin la, nañ ko teg ne rek comme kii benn xale bu ñu teg foofu noonu rek mu toog noonu. Après Ousmane Sonko di def lu ko neex, mu taxaw di ko seetaan, jëlu ay responsabilité am. Wax naa la ko fi, waxaat la ko, nee naa la fii ku dem si ku taxaw di nga xam ne moom responsabilité ko yàlla dénk ko Ousmane Sonko. Mais moom dafa jël yàlla nangu ci Ousmane Sonko jox ko, moom mu joxaat ko Ousmane Sonko.
Mais ñoom ñaar benn lañ. Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye.
Waaw, mais am na lu am na Nangul naa loolu.
Kon bu Sonko jëlee décision kay, Diomaye moo jël décision.
Am na caractère yu nekkoon ci Jomaay yoo xam nekkul ci Sonko. Am na benn responsabilité bi ñu gisoon ci Jomaay nekkul ci Sonko. Am na benn tolérance bu nekk ci Jomaay gi nekkuloon ci Sonko. Vrai ou faux? Yow xalaat nga Jomaay, est-ce que dans l'histoire du Sénégal mos nga ci gis benn homme politique buy campagne taxaw yor statut premier ministre, dem taxaw buntu kër jaa bàyyi opposition di ko saaga ndey, di ko saaga bàyyi, naan bàyyam day nangam ak nangam, mag bu am 90 ans, kon li Sonko def Barthélémy Dias, Jean Paul Dias? Xalaat nga Diomaye def loolu? Xalaat nga Macky Sall mos naa def loolu? Abdoulaye mos na ko def? Abdou Diouf mos na ko def? Du il est irresponsable. Dafa nit, dafa am nit ñoo xam kenn lañ jox ay responsabilité. Léegi nag nit doo nekk ak moom, nit kenn ko topp ci lu dul dëgg, sale boulot bu ko def. Penn man maa yow lu ñu xaritoo xaritoo, su ma gisee ni yow da nga nekk di yàq loo xamante ni ñun ñëpp lay lor, du ma la bàyyi nga dem ak moom.
Ah waaye yow mi bokkoon nga si ñu ko joxoon yooyu responsable.
Parce que xaw ma woon.
Kon yow moomin nga.
Ah, muumin déedéet, déedéet, muumin man muumin dina mel nii ma mel nii. Man maa ngi mel ni caay yemb ci seen caay nga naan man muumin.
Ah, moomin nga kay.
Ba ma xamee ne dañuy nax Sénégalais yi ba léegi tooguma noppalu ma pedd. Am naa ci nag vraiment ay remords, am naa ci ay fardeau bu diis la ci man, parce que dama ko wax fii ne ay nit dañoo daanu ci bàmmeel te dama gëm ni man samay wax bokk na si. Waaw, dama man tëj nañ ma si ay atu atu kaso, dóor nañ ma si, lu nekk dal na ma si ak ñi ma àndaloon. Mais dama ne am naa pas de responsabilité ci réew mi fi mu toll nii ak ni mu mel nii. Moo tax mais penn man boobu léegi noppalu ma. Man li tax may jug, li may motiver yëpp, saa bu may génn sama kër mooy damay dem li may yàqoon laay defari ji. Man loolu mooy tax may génn chaque fois sama kër de. Wax ji may wax nii yëpp, damay li ma yàqoon laay dem defari ji. Ci loolu laa nekk de. Saa bu ma toogee yow damay jaamu yàlla, leeral Sénégalais yi respect ba pare fas yéene àngu nag lépp loo xam ne ñoom dóor nañ ko mu jëm sama kaw, ma accepté ko, encaissé ko, xam ne maa ko liggéey.
Kon pare nga pour lépp.
Lépp lu ñuy def man ak pare naa pour encaisser ko. Mais lépp loo xam ne waxoon naa ko ci Ousmane Sonko, ci nu mu ma naxee, ma gëm ni kii ko war a mën a yor réew mi la. Man gis naa ni kii ay responsabilité matul loolu, matewu ko. Te fu ma taxawoon la xale bu jigéen bi waxoon dem ci ñu kër gi mu jàkkaar lool, dugg foofu ñu tuddee xale bi Amina rek, mu dem ne yaa ji xale bi yoo lañ ko tuddee. Yaa ji génn daw ne man lañ ko tuddee, ñu non tuddee mère bu mag bi lañ ko tuddee. Mère bi ne xale bi duggaatal fi nga duggoon yëpp, ne leen dañ mën lañ tuddee doom ci. Waaye tamit man dinaa duggaat fépp fu ma duggoon nit ne leen kii moom matul njiit.
D'accord.
Comprendre nga baax li may expliquer?
D'accord.
Donc loolu rek laa bëgg nga comprendre ko quoi, ngeen comprendre ko carrément. Par rapport ak justice bi, ah. Am na lu ëpp doole magistrat yi, am na lu ëpp doole cour suprême, te Kaaw Mansour Faye wane na ko. Loolu lan la? Mooy toujours il y a des hommes forts dans ce pays là. Les hommes politiques manipulent tout, instrumentalisent lépp, moom ñi téye leen.
Kon tey jii Karim, su ma doon laaj ci terme bu simple, tey jii nooy apprécier un an yi nga xamante ni def nañ ko à la tête de ce pays, loo may tontu?
Mais wax naa la ko, nee naa la un an amu si. Nee naa la man un an yi man du ma apprécier dara. Man li ma gis mooy ñoom li ñu def d'abord mooy ñëw wane ni ñoom mënuñoo téye xale yi, amuñu programme pour jeunes ndaw, pour programme pour emploi des jeunes, emploi des ndaw, emploi wu ndaw ñeeg jeunes kii amuñu ko. Moo tax ñu doon jël xale yi den yóbbu Espagne, ay jël suñu ingénieur rek suñu kii jël yóbbu Qatar. Xam nga loolu je pense que gis nga ko, ñu ñëpp ñu génn ci mbedd bi di ko xeex ak li ñu daj yëpp ak li ñu xeex, parce que espoir d'abord. Xam nga espoir père dafa grave. Yow ku yow su ma nekk ak yow, ah, nga ñëw toog nga am yaakaar ci man, boo ma fi bàyyee rek mooy amatoo yaakaar ci man. Parce que jeunes yi li taxoon ñu doon xeex pour seen yaakaar mat, mais bu ñu demee ba xool xam ne amatuñ yaakaar, moo tax ñu naan bi ñëwee ibbi nañ kii pour gars yi indi ay dossier pour dem Qatar ak dem Espagne. Ñoo xale yi def xaw ñoo rey ña nekkoon ci cabinet yeeg loo si gis, parce que amatuñu espoir boobu. Ñoom loolu da leen war a yee ñoom. Moment Abass Fall, moment bi ñu yemee ci loolu kese ci un an yi, ñaata kii lañ licencié?
Bëri na de employé.
Employé yi ñuy licencié, xam nga ñaata la? Xam nga ñaata boo licencié benn employé, xam nga ñaata nit nga tas seen yaakaar? Xam nga ñaata xale nga yàq seen jàng?
Est-ce que kër da nga fay nekk, nit nekk Pastef, nit nekk APR, nit nekk feneen ak feneen, kii nekk taawu kër gi mën a nekk APR sax, fekk mooy dundal ki nekk Pastef.
Dëgg la.
Loolu amul ci kër, parce que Sénégal loolu la.
Dëgg la.
Léegi boo dàqee ki nga xam mooy dundal ñëpp, yow ki la jàppale sax ànd ak yow xeex sax toroxal nga ko, parce que moom liggéeyul. Da nga dugg benn kër, kenn moo fay liggéey wala ñaari ñu fa am salaire. Xale yi doon jàng nag, seen papa yi doon fay seen jàng, avenir du Sénégal foofu noonu, ñu licencié plus de 3000 employés, naan ay kii daa bokkoon na APR rek.
Am na benn interview bu ma seetaan sur la TFM, kenn waaye ju doon liggéey FONGIP, nee na moom bu ñu ko licencié naroon na sax xaru, parce que dafa yore njaboot, yore ay jabar, te lu mu mënoon mënatu ko.
Mais bëri na si ay mborom de, daf ci bëri ay mborom. Un an yi loolu de la licencié ñoo xamante ni avenir, man waxuma sax ñi ñu licencié, mais ñi ci yaakaaroon yëpp ak ñi ci topp, avenir xale yi yàqoog jàngu xale yi seen papa defoon ci privé yeeg ñun ñëpp ñu licencié. Loolu fan lay dugg pet? Loolu lañ fi def un an yi de, jël ñii di yóbbu, ñëw di licencié, te li ñuy licencié yëpp mosoo dégg benn yoon buñ ne licencié nañ ko bokk Pastef, mosoo ko dégg. Defoo ko Mansour Faye, Cour suprême lu ñu ko defal, lan lañ ko waxal moom bi mu demee dugal foofu rek, lu ñu wax?
Dañ ko ne ko fu mu ne nii war na war a mën a oui.
Mën ngaa dem fu la neex ba pare muy dem ñu téyewaat ko. Pour yow léegi justice bi kan léegi kon est-ce que amul ku nekk au-delà de la justice, ku ëpp doole justice? Kan la? Kan la? Est-ce que ñun lii moo taxoon ñu doon xeex?
Mais Karim, tout le temps ñoom dañuy des benn baat. Bu ñu bëggee tey ji réew mi dox, dañoo war a ñu ñëpp nekk benn. Mais nekk benn boobu, nu ñuy def ba ñu mën koo concrétiser?
Loolu dafa mënul nekk, c'est trop tard. Benn loolu c'est trop tard. Man maa la ko wax, man bi muy mën nekk maa ngi koy wax. Penn demal tuuti en arrière.
Diomaye discours bi mu njëkk tenir
Bàyyil ma muminu yàlla boobu, bàyyil ma muminu yàlla boobu.
mais c'est le président de la République.
Mais c'est di xoolal oui ma muumin la ci république bi.
Il est important ñu taxaw ci ay propos.
Jomaay muumin la, nañ ko teg ne rek comme kii benn xale bu ñu teg foofu noonu rek mu toog noonu, après Ousmane Sonko di def lu ko neex mu taxaw di ko seetaan, jëlul ay responsabilité am. Wax naa la ko fi, waxaat la ko, nee naa la fii ku dem si ku taxaw di nga xam ne moom responsabilité ko yàlla dénk ko Ousmane Sonko, mais moom dafa jël yàlla nangu ci Ousmane Sonko jox ko, moom mu joxaat ko Ousmane Sonko.
Mais ñoom ñaar benn lañ. Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye.
Waaw, mais am na lu am na ay nangul naa loolu.
Kon bu Sonko jëlee décision kay, Diomaye moo jël décision.
Am na caractère yu nekkoon ci Jomaay yoo xam ne nekkul ci Sonko. Am na benn responsabilité bu ñu gisoon ci Jomaay nekkul ci Sonko. Am na benn tolérance bu nekk ci Jomaay gi nekkuloon ci Sonko. Vrai ou faux? Yow xalaat nga Diomaye, est-ce que dans l'histoire du Sénégal mos nga ci gis benn homme politique buy campagne taxaw yor statut premier ministre dem taxaw buntu kër jaa bàyyi opposition di ko saaga ndey, di ko saaga bàyyi, naan bàyyam day nangam ak nangam, mag bu am 90 ans, kon li Sonko def Barthélémy Dias, Jean Paul Dias. Xalaat nga Diomaye def loolu? Xalaat nga Macky Sall mos naa def loolu? Abdoulaye mos na ko def? Abdou Diouf mos na ko def? Du il est irresponsable. Dafa am nit ñoo xam ne kenn lañ jox ay responsabilité. Léegi nag nit doon nekk ak moom, nit kenn ko topp ci lu dul dëgg, sale boulot bu ko def. Penn man maa yow lu ñu xaritoo xaritoo, su ma gisee yow da nga nekk di yàq loo xamante ni ñun ñëpp lay lor, du ma la bàyyi nga dem ak moom.
Ah waaye yow mi bokkoon nga si ñu ko joxoon yooyu responsabilité.
Parce que xaw ma woon.
Kon yow moomin nga.
Ah muumin déedéet déedéet, muumin man muumin dina mel nii ma mel nii. Man maa ngi mel ni caay yemb ci seen caay nga naan man muumin.
Ah, moomin nga kay.
Ba ma xamee ne dañuy nax Sénégalais yi ba léegi tooguma noppalu ma pedd. Am naa ci nag vraiment ay remords, am naa ci ay fardeau bu diis la ci man. Parce que dama ko wax fii ne ay nit dañoo daanu ci bàmmeel te dama gëm ni man samay wax bokk na si. Waaw, dama tëj nañ ma si ay atu atu kaso, dóor nañ ma si, lu nekk dal na ma si ak ñi ma àndaloon, mais dama ne am naa pas de responsabilité ci réew mi fi mu toll nii ak ni mu mel nii. Moo tax mais penn man boobu léegi noppalu ma. Man li tax may jug, li may motiver yëpp, saa bu may génn sama kër mooy damay dem li may yàqoon laay defari ji. Man loolu mooy tax may génn chaque fois sama kër de. Wax ji may wax nii yëpp damay li ma yàqoon laay dem defari ji. Ci loolaa nekk de. Saa bu ma toogee yow damay jaamu yàlla, leeral Sénégalais yi respect ba pare fas yéene àngu nag lépp loo xam ne ñoom dóor nañ ko mu jëm sama kaw, ma accepté ko, encaissé ko, xam ne maa ko liggéey.
Kon pare nga pour lépp.
Lépp lu ñuy def man ak pare naa pour encaisser ko. Mais lépp loo xam ne waxoon naa ko ci Ousmane Sonko ci nu mu ma naxee, ma gëm ni kii ko war a mën a yor réew mi la. Man gis naa ni kii ay responsabilité matul loolu, matewu ko. Te fu ma taxawoon la xale bu jigéen bi waxoon dem ci ñu kër gi mu jàkkaar lool, dugg foofu ñu tuddee xale bi Amina rek, mu dem ne yaa ji xale bi yoo lañ ko tuddee. Yaa ji génn daw ne man lañ ko tuddee, ñu noonu tuddee mère bu mag bi lañ ko tuddee. Mère bi ne xale bi duggaatal fi nga duggoon yëpp, ne leen dañ mën lañ tuddee doom ci. Waaye tamit man dinaa duggaat fépp fu ma duggoon nit ne leen kii moom matul njiit.
D'accord.
Comprendre nga baax li may expliquer?
D'accord.
Donc loolu rek laa bëgg nga comprendre ko quoi, ngeen comprendre ko carrément. Par rapport ak justice bi, ah. Am na lu ëpp doole magistrat yi, am na lu ëpp doole cour suprême, te Kaaw Mansour Faye wane na ko. Loolu lan la? Mooy toujours il y a des hommes forts dans ce pays là. Les hommes politiques manipulent tout, instrumentalisent lépp, moom ñi téye leen.
Kon tey jii Karim, su ma doon laaj ci terme bu simple, tey jii nooy apprécier un an yi nga xamante ni def nañ ko à la tête de ce pays, loo may tontu?
Mais wax naa la ko, nee la un an amu si. Nee la man un an yi man du ma apprécier dara. Man li ma gis mooy ñoom li ñu def d'abord mooy ñëw wane ni ñoom mënuñoo téye xale yi, amuñu programme pour jeunes ndaw, pour programme pour emploi des jeunes, emploi des ndaw, emploi wu ndaw ñeeg jeunes kii amuñu ko.
Moo tax ñu doon jël xale yi den yóbbu Espagne, ay jël suñu ingénieur rek, suñu kii, jël yóbbu Qatar. Xam nga loolu je pense que gis nga ko, ñu ñëpp ñu génn ci mbedd di ko xeex ak li ñu daj yëpp ak li ñu xeex, parce que espoir d'abord. Xam nga espoir père dafa grave. Yow ku yow su ma nekk ak yow, ah, nga ñëw toog nga am yaakaar ci man, boo ma fi bàyyee rek mooy amatoo yaakaar ci man. Parce que jeunes yi li taxoon ñu doon xeex pour seen yaakaar mat, mais bu ñu demee ba xool xam ne amatuñ yaakaar, moo tax ñu naan bi ñu nee ibbi nañ kii pour gars yi indi ay dossier pour dem Qatar ak dem Espagne, ñoo xale yi def xaw ñoo rey ña nekkoon ci cabinet yeeg loo si gis, parce que amatuñu espoir boobu. Ñoom loolu da leen war a yee ñoom. Moment Abass Fall, moment bi ñu yemee ci loolu kese ci un an yi, ñaata kii lañ licencié?
Bëri na de employé.
Employé yi ñuy licencié, xam nga ñaata la? Xam nga ñaata boo licencié benn employé, xam nga ñaata nit nga tas seen yaakaar? Xam nga ñaata xale nga yàq seen jàng? Est-ce que xam nga kër da nga fay nekk, nit nekk Pastef, nit nekk APR, nit nekk feneen ak feneen, kii nekk taaw kër gi mën a nekk APR sax, fekk mooy dundal ki nekk Pastef.
Dëgg la.
Loolu amul ci kër, parce que Sénégal loolu la.
Dëgg la.
Léegi boo dàq ki nga xam mooy dundal ñëpp, yow ki la jàppale sax ànd ak yow xeex sax toroxal nga ko, parce que moom liggéeyul. Da nga dugg si benn kër, kenn moo fay liggéey wala ñaari ñu fa am salaire. Xale yi doon jàng nag, seen papa yi doon fay seen jàng, avenir du Sénégal foofu noonu, ñu licencié plus de 3000 employés, naan ay kii daa bokkoon na APR rek.
Am na benn interview bu ma seetaan sur la TFM, benn waaye ju doon liggéey FONGIP, nee na moom bu ñu ko licencié naroon na sax xaru, parce que dafa yore njaboot, yore ay jabar.
Bëri na si ay mborom de.
Mënatu ko.
Daf ci bëri ay mborom. Un an yi loolu de la licencié ñoo xamante ni avenir, man waxuma sax ñi ñu licencié, mais ñi ci yaakaaroon yëpp ak ñi ci topp, avenir u xale yi yàqoog jàngu xale yi seen papa defoon ci privé yeeg ñun ñëpp ñu licencié. Loolu fan lay dugg pet? Loolu lañu fi def un an yi de, jël ñii di yóbbu, ñëw di licencié, te li ñuy licencié yëpp mosoo dégg benn yoon buñ ne licencié nañ ko bokk Pastef, mosuma ko dégg.